Senelec ak ni muy doxalee war nañ ko jubbanti ba xam lan moo nekk ci ginnaaw, parce que mënuñu def ay promesse ci askan wi ba noppi ñuy doxale naneen. Lu may loolee itam, lépp loo xam ne tënku na ci wàllu détournement, ñu taxaw xeex ko, taxaw tem itam ci jàkkaarloo ak détracteurs yi nga xam ni seen xemmemteef mooy xajamal ak jéego ak liggéey gouvernement bu Sénégal. En tout cas loolee mooy taxaw seetlu bu Cheikh Ousmane Touré mi jàpp ni bari na yoo xam ne war nañ ko xoolaat. Ñu teewlu ko.
Ku fi yëngu ñu dal sa kaw. Réew mi dafa am ay règles ak ay loi di kenn amul sañ-sañu ku romb nga dal ci kawam. Affaire de nervis yooyu jeex na fi de. Impunité dóor ne daw. Loolu c'était sous l'ère Macky Sall. Fii c'est général Jean-Baptiste Tine qui gère. Dara du yëngu. Waaw, ku fi yëngu ñu dal sa kaw.
Loo bëgg wax ni dinañ am campagne bu apaisée, que wax yi wax rek lay doon, wax rek lay doon, mënta yegg ci ay jëf.
Force la, force la. Wax lay doon, débat d'idées yooyu jeex na. Waa Pastef fii ñu ko doon ci VDN bi noonu ci présidentielle yooyu jeex na. Débat d'idées rek, ku nekk rombante ci jàmm munoo ko. Bi ba GIG nañ fi de te dañoo gaaw te fan yi gëj nañ génn. Gaa yi te lacrymogène na jeexagul de. Macky lim ci commandé woon yëpp yi mujjee ñëw utiliser wul ko ndax combat final gi mu bëggoon amul. Nañ def attention rek.
Yii xew nii yëpp ci élection yi jëm mënu ci impacter en faveur de l'opposition.
Non, opposition bi moom mënul sonal pouvoir bi ci élection yi. Pouvoir bi benn opposant lam ci élection yi mooy situation de la vie. Réew mi amul xaalis, amul liquidité. Bu dee waaw, xaalis moom daf fee rare.
Fi ñu ci toll nii. Parce que ñu ngi koy wax, ah, c'est pratiquement sur toutes les lèvres que réew mi dafa taxaw.
Non, dafa am les Sénégalais souffrent actuellement. Réew mi dafa dëgër trop. Coupure yi dellu si na. Le directeur de la Senelec bu ko mënul gérer nañ ko limoger. Lii muy dëgg, yëf yi dafay niroog sabotage des fois.
Et puis coow li dafa bëri ci Senelec ci fan yi ñu génn nii ci Woyofal.
Non, Senelec mënuñoo comprendre nguur gi toog courant di coupé comme pas possible, coowal Woyofal dana disponible du disponible. Yëf yi dafay niroog sabotage. Na nguur gi jël seen responsabilité, na ministre Birame Souleye Diop sévir wala le premier ministre. En tout cas coupure moom mi ngi leen di yàqal lu bëri. Ndox bi Sénégal dañuy toog 48 heures du ñu am ndox. Guddi lay tijji, bëccëg mu tëjaat.
Waaw.
Kër yi foog mu am kuy veiller pour di def pour di root réserve yi. Mais loolu c'est pas sérieux. Le ministre Cheikh Tidiane Dièye do mais nañ ko interpeller. Bu mënul régler ndox bi na bàyyi keneen régler ndox bi.
Surtout Sen'Eau.
Waaw, ndox bi day couper 48 heures ak ci digg tàngoor gi amoo ndox amoo courant, waaye foo jëm? Yooyu doxut muy ñaar. Léegi nag yii boo ko boolee liquidité amul.
Ak dund bi aussi.
Ah, di liquidité amul.
Ah.
Courant di xuy kamaj, ndox di couper ka ñëw. Sénégalais bi nga xam ne moom comprendre yëf yi, mais kooku da ngay am problème mu convaincre ko yow pouvoir pour mu voter laat la. Moo tax il faudra une très bonne stratégie de communication, waxtaan ak sénégalais bi nga xam du Pastef du APR. Amaana balaay lire journal politique benn yoon la ci weer bi. Moom activité ma ko ñor, bu yeewu tijji boutique am, tijji station am, nekk ci ay activité am ak yooyu. Kooku boo waxee dalay wax na la sa gars yi nañu liggéey te ba wax ji dëkk bi dafa dëgër, liquidité amul, nañ teg dara suñu loxo. Sénégalais yooyu nga war a convaincre.
Oui, yow ni nga ko waxee noonu la ko maître Moussa Bocar Thiam tey defee constat bi ci benn ci suñuy naataango. Lan moo uutale yow mi ko wax ak moom? Parce que moom ni mu ko présenté mooy ni ñi fi nekk mënuñu.
Sincérité. Waaw, moom daf ko
Moo tax réew mi metti na.
waaw.
Ah, insécurité baa ngi fii, wax na sax ci accident yi, bakkan yu rot, dund bu metti. Xam nga les Sénégalais n'arrivent pas, comme ni nga ko waxee sànq, à joindre les deux bouts. Te bi mu ko wax mu ngi imputer ses responsabilités au nouveau.
Moom dans un moom dans un pays normal place am kaso la. Moussa Coupé.
Ah oui.
Waaw, moom dans un pays normal mbiram kaso la.
Ndax?
Yi fi xewoon fi ay fi xewoon moo daan génn di wax di moo daan coupé données yeeg branche. Moussa Bocar moom il doit être le dernier à parler. Muy benn. Moom sincérité wu wax mooy problème bi. Moom xam nga def na ñii du ndaanaan, ñii dañoo tële, c'est des incompétents. Contraire bi nag moom ñii ndaanaan a tax ñu mën a gérer sax. Dañoo ñëw hérité réew moo xam ne wax nañ les chiffres yi barki démb. Réew mi dafa nekk en faillite. N'empêche en 6 mois salaire musta taxaw. Saa yu weer bi dee gars yi fayeeku. Du dëgg. Dund gi injecté nañ ci 53 milliards pour.
Pour amortir prix yi. Du dëgg. Macky Sall moom 53 milliards la jël, commandé ko armement, jox ko ay nervi ñuy rey nit ñi ci mbedd bi. Problème de priorité muy ñaar. Ñetteel ba, ñi ngi fay boru étudiants yi, def rappelu 3 mois, fay boru agriculteurs yi, fay dettu hôpitaux yi, subventionné engrais bi, wàññi prix phosphate bi. Waaw, ñooñu ci état bu fay en 6 mois buñ defee prouesse yi, da ngay xam ni doon daanaan a tax ñu mun ko. Kon ñii bu réew mi stable, clignotant yëpp nekk au vert, ñoom lu ñuy def dëkk bi lañ mën li ñuy def, kon dana doy waar. Donc kon ñoom daanaan lañ.
Loo bëgg a wax, mënuñu leen imputer responsabilité.
Xam nga ñan ñuy cuunee? Ñoom ñi ñu joxul réew mu jaar yoon, ñu yàq ko daw.
Daw.
Ñoom ñuy waaw daw nañ di ñii génn nañ réew mi. Gis nga ne ñu ngi leen di traqué. Ñoom ñooy cuune yi, ñoom ñi sàcc alalu réew mi, masqué ko, lekk xaalis, dem seen yoon. Mais ñii moom daanaan moom, wax dëgg Yàlla, booy wër rek boo dajee ñoom taxawal. Doon daanaan a tax réew mi nit ñi di fayeeku ba tey. Doon daanaan a tax prix courant bi explosé wu. Ñii dañoo yàq réew mi dem seen yoon.
Dañ ko yàq soog a dem, te li fi yàqu lépp ñooma. Njàngat monsieur Ousmane Touré mi jàpp ni itam war nañu xoolaat démarche bu Senelec, parce que am na yenn yoo xam ni du satisfaire benn yoon électeur bi wala consommateur bi defoon tànn teefam ngir teg ci bopp réew mi équipe boo xam ni moo koy saytu aw doxalinam ak nekkinam.